Xamaa kon ba tey mbokk yi, ci nuyoo beeg siyaar bi, maa ngi feggoo ko sama xarit, sama soppee, di kenn ci kër gi, waaye boole fi ñaari taxawaay, mu di sëñ Ibrahima Diop, surtout maam Cheikh Issa Diène la. Mi ngi nii teew. Jàpp naa ne foo xoolee Ndiéné, moo xam kër sëñ Baara Diène, moo xam kër Cheikh Issa yi, foo lambu daj fa Cheikh Ibrahima. Cheikh Ibrahima, kon ginnaaw bu la nuyoo, dalal la fay tii fii ci Ndiéné Lagane, dëppoo 17 ci rakkaati gàmm, di ajuma benn pan 1er janvier. Tey nu teew fii ci jumaa ji nga xam ne néegu Yàlla dina ko war a ubbi tey, julli ko tey. Lan nga ci mën a leeral ci teewaay bi ak taxawaay bi, Cheikh Ibrahima Diop?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu mbokk yi, di leen ziar, di rafetlu kàddu yi bu baax, sëñ Góora ak mboolem kàddu yi fi jaar yëpp te borom xam-xam yi jiitu doxal ko. Waaye dañuy tijjee suñuy wax itam ci inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ci xew-xew boo xam ne bii dam nañu ci yoon wi démb bi ñuy jëm si fii ci Njenne, di suñu maam, di suñu kilifa, di ko jaale njabootu borom Daaru Muxti gépp, muy Serigne Abbas Ibnu maam Thierno Birahim. Waaye di ñaanal Serigne Bachirou mi nga xam ne moo fa nekk yore jotaay ba, Yàlla woyofalal ko yan bi bu baax a baax a baax te téeñal ko, barke Cheikhul Khadim. Waaye nag di ubbee suñu nuyoo itam ci ziar Serigne Abdou Latif Diène mi nga xam ne mooy kilifa barab bi, di rafetlu itam ni nga xam ne bii ni la liggéey bi di doxee, waaye di ci bégaat bu baax, di santaat Serigne Touba, di wax ni itam li nga xam ni mooy li nga xam ne mooy li ci ñëpp wax rek, tamit li nga xam ne borom xam-xam yëpp andi nañ ko, te ñiy xalaat ñëpp ak ñi nga xam ne jël nañ fi kaddu, foofu rek la seen kaddu jëm, moo di ni liggéeyal Serigne Touba daal ndeke du naax saay. Fépp la ñi fi jaar ñëpp foofu lañ jëmale seen i kaddu, foofu itam fi la thème bi war a jëm itam, moo di ni njukkal li daal ci Serigne Touba lay dellu, ndax moom li am dëgg-dëgg mooy ndeke musta nax kenn. Lu mu jëfloo nit, bu la nee danaa la fay, war nga koo gëm. Ndax Cheikh Issa Diène, taxawaay yi nga xam ne bi defoon na ko ci jumaa yi Njaareem ji ba mbokk yëpp seede ko, buñ demee ba jamono indi benn taalibeem taxaw jëfal ko jëf ju toll nii ci bigg pàkkam bi nga xam ne ndigalul Serigne Touba la fi ñëwee woon, loolu doy na sëkk. Kaddu gi it mënut a génn loolu, ak donte ka ni xam nañ taxawaay yi nga xam ne bii moo war ci jumaa, xam nañ taxawaay yi nga xam ne bii l'islam andi na ko ci ku tabax jumaa. Loolu lépp moom l'islam la, diggam ak boroomam la, Yàlla dana ko fay, dana dox ba gis loola. Waaye nag li ci ëpp importance ci fii ñu nekk ci yoonu murit ak li nga xam ni moo dox suñ digg ak Serigne Touba, moo di ni nekkee daal lu waay jëfal Serigne Touba, da nga dox ba tegaat sa bët ca loola. Moo looloo waral barab bii moo ko taaral, moo ko melal nii. Liggéeyal Serigne Touba rek daanaka moo andi lépp, ginnaaw bu lislaam jàllee ak li nga xam ne bii moo ëmbaale loolu lépp ci ndigal yi Yàlla ak yonent bi. Di ci bégaat bu baax a baax, di sant mbokk yi nga xam ne jiitu nañ ñëpp, di rafetlu kaddu yi, di jàllale kaddu gi ci suñu mbokk Serigne Sidi Diène, di teewlu rek incha Allahu taala ci kanam tuuti, di xaar mbooloo mi ak mbokk yi nga xam ne war nañoo jëm si ci jullikaay bi. Ñi ngi leen di gàttandu, di ñaan Yàlla, Yàlla def ci tawféex ba nga xam ne dinañ ko amee niñ ko bëgg, ñëpp delluwaat ci jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tubaarkàlla, Sëriñ Ibrahima Diop, jërëjëf. Ñu ngi lay siyaar baax, di la jox sa wàccuwaay ci kàddu yam solo yi nga xam ne kàddu fasante ko yooyu dégg nañu ko, nin ko jottalee mooy lu jot sëkk te dara manqué wu ci. Xamaa ko bu ko defee nu ànd ak keneen ci njaboot gi tam, sëriñ Sidi Jenn, moom sëñ Cheikh Assou Mbaye Jenn, mi ngi ni nu feggool moom tam, incha Allah dana indi ay leeral tuuti ci jataay bi ak taxawaay bi. Nu xam ne noonu mu ko waxee rek, Cheikh Issa Diène liggéey na Cheikhul Khadim, Cheikhuna Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, liggéey boo xam ni tey feeñ na ci bare bare bare. Boo ko lambee ci réew mi gis ko, boo ko xoolee gis ko, boo ko lambee daj ko. Sëriñ Sidi, kon ahlan wa sahlan, kaddu gaa ngi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi nuyu mboolem koo xamante ni si yaa ngi teewlu, di ñaanal sëriñ Abdou Latif Diène, xalifa Cheikh Issa Diène, mu gën fee yàgg lool te ànd ko wér. Noonu lañ koy ñaanalee tamit xalifa général de Mouride, Yàlla gën koo kàttan, gën koo sàmm, gën koo wéral. Di nuyu mboolem ñoo xamante ni si ñu ngi ñuy topp, di am mbégte bu baax a baax ci liggéey bu am solo bu rëy bi nga xamante ne si ndamul lislaam la, ndamul Serigne Touba la, ndamul Cheikh Issa Diène la, ndamul yoonu murid yëpp la. Ndax sim wu toll nii ku ko def, ñëpp war nañ la cee njukkal. Kon loolu ak sant la, cant goo xamante ni cant gu rëy rëy la. Di xam le ni lépp rek ndamul lislaam la. Kon nag dañuy santaat bu baax a baax Cheikh Issa Diène rek, ndax lépp moo ko waral, lépp day delluwaat ci biiru liggéeyam rek, moom Cheikh Issa Diène. Ñoo xam ne tamit wax ji du mën a bari, ndax kenn Sëriñ Issa Diène yëmut ak kenn keneen, ndax loolu dinaa ci indi benn xissa boo xamante ne si bu am solo la.
Li la xamal ni mag ñi ñoo njëkkoon a seere njàmbaaru Sëriñ Issa Diène, ba seere ko maanaam ci ay ndawam, ndax wax na ne am na bis Sëriñ Touba ci jëmmam woo ndaw ba mu ñëw, mu ne ko demal nga wool ma Sëriñ Mandumbe, nee ko na ma wuy si, te bii ñëw na ànd ak 40 góor. Boo fa jógee na nga dem ci Sëriñ Issa Diène, nee ko na ma wuy si te ànd ak 40 góor. Bi mu waxee loolu, ndaw li ñëw ci Sëriñ Mandumbe ni ko ku baax nee na nga wuy si te ànd ak 40 góor. Ba mu fa jógee jàll Sëriñ Issa Diène ni ko ku baax nee na nga wuy si te ànd ak 40 góor. Sëriñ Mandumbe bi mu ñëw ànd ak 40 góor, Sëriñ Issa Diène bi mu ñëw ànd ak 60 góor. Bi nu ñëwee toog, mu mel ni Sëriñ Mandumbe loolu da koo jaaxal, ndax ku baax ki ku nekk 40 góor la wax, te Sëriñ Issa Diène bi mu ñëw 60 góor la àndal. Sëriñ Mandumbe randu si ndànk ba ci Sëriñ Issa ni ko Issa, ndaw li bi mu ñëwee lu mu wax? Mu ne ko daf ne ma ku baax ne na nga wuy si te ànd ak 40 góor. Mu ne ko may man loolu la ma wax, waaye Sëriñ Mandumbe loolu xaw na koo jaaxal lool. Nee na mu toog jàpp njàmburam, nee nes tuuti Sëriñ Tuubaa daal di génn nuyoo ak ñoom, saafuwante ak ñoom. Fekk booba ay yan la leen doon yan, fekk booba ay yan la leen doon yan. Mu yan Sëriñ Mandumbe 40 yan, indi si 40 yan yi Seex Issa Diène. Fekk booba ay yan leen doon yan, muy yan Sëriñ Mandumbe 40 yan, jël 40 nit ci seen ñi àndoon ak Sëriñ Issa Diène, yan la 40 yan, yan des 20 yan, mu tofal ko maanaam ci 20 yi nga xamante ne si moom la Seex Issa Diène tofaloon ci 40am. Bi loolu amee, Sëriñ Mandumbe daan ni Sëriñ Issa Diène naxati nga ma, naxati nga ma. Nee na ñu dem yóbbu yan yooyu noonu ba dëpp, mu mel ni coono da leen a xaw a jot. Ku nekk nekk ci ron garab di noppalu, yow ak sa mbooloo, sa mbooloo wër la. Ñëpp ne laseem. Sëriñ Issa Diène wax am mbooloom ni leen dugg leen ci pël gi ngeen wut ab gàtt boo leen mën a jëfandikoo, te boo leen ko jëfandikoo ba noppi ngeen dem ci borom tokkoor bi ngeen dimbali ko te Yàlla tax. Wax nañu dugg ca biir pël ga am gàtt di ko jëfandikoo, sawar lool, dugg ci àll bi mël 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 mël, ànd ak kattan lool. Sëriñ Mandumbe taxaw di leen xool, di leen xool, di leen xool ba mu yàgg mu ne ko Issa, sa kenn moo ma gënal sa fukk, sa kenn moo ma gënal sa fukk. Kon loolu dama ne kenn Sëriñ Issa rek maanaam lu am doole la, ndax li tax ma indi xisa boobu mooy kennam rek moom moo tabax sembu wu rëy wii. Kon loolu dañ ci sant ki nga xamante ne si moom moo ko def, muy Alhaaji Mbay Touré ak njaboot Sëriñ Issa Diène yëpp, di sant ñëpp, di leen jégalu bu baax. Temps bi moo xar rek. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Tubaarkàlla, xam naa ko mel na ni foofu lañuy tënk kàddu yi, waajal waxtu wi. Mu mel ni kon ñu ngi delluwaat di siyaar ak ndokkeel baax Sëriñ Sidi Diène moom sëñ Cheikh Assou Mbaye Diène. Dégg nañu kàddu yam solo yi nga xam ni taataan nañ ko ci moom, mu jàllale ko fii ci jataay bi, nu dégg ko mën koo jariñoo. Kon xamaa Diène ambassadeur, xamaa kon sëñ Sidi nga dugg si rek am loo leeral ci tënk rek ci lu gaaw, ndax ñu ngi lay siyaar di la jox sa wàccuwaay Diène yaram, te xam ne tey mbégte am na, xol bu sedd am na. Li Sëñ Tuubaa Seexul Xadiim wax ne sama tey ju ne gàccaal na sama démb, ku ma defal loo man ma defal loo mënul, ku ma defal loo mënul defal loo jomb. Tey loolu daana Seex Issa Diène. Jàpp naa ne ku xool jumaayam ju màgg ji ci Ndiène Lagane, ci barabu sell bi nga xam ni fi la léppee, fi la liggéey yu bare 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 yoo xam ne dama ci jumaay ji, jumaay Njaaréem, jumaay Tuubaa ak yu ak liggéey bare bari fi la bàyyi ko, defar fi góor Yàlla yu bare bare, ku ci mel ni jàmbaar ja sëñ Ngañ Tànnine, ku ci mel ni sëñ Mor Touré, ku ci mel ni jàmbaar ja sëñ Ibrahima Mbeng ak yeneen i góor Yàlla yoo xam ni fa tarakalaw liggéey bi Seex Issa Diène la. Kon xamaa kon nu bàyyi kàddu gi sëriñ Sidi ci tënk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu leen nuyu, leen ziyaare bu baax, di jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi Sëriñ Muntaxa, xalifatu am di tariqatil muridiya, di ci teg Sëriñ Abdou Latif Diène, xalifa maam si Issa Diène, di leen ñaanal tawfeex ak ku yàgg ak ku wér, ba naa leen naa la lislaam bi naa la ko Sëriñ Tuba lépp ñu yeggale ko ci seen sago. Waaye di am contentement ci teewe bis bu toll nii, di bis boo xam ne dara gënu ko rëy ci lislaam, muy tijjiteeg bis néegub Yàlla, te néegub Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala di lu am solo ci ab jullit, muy loo xam ne nag dañuy dellu tuuti ci histoire, muy jëf yoo xam ne fayuk Sëñ Tuubaa la goo xam ne moo ko fay Cheikh Issa, mu jëfaloon ko ko ci njaareem, nekkoon liggéey bu rëy boo xam ne mooy liggéey bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu njëkk a teg bët ci doon ko réaliser ci néegub Yàlla, mu jiite ko, muy loo xam ne bu histoire demee ba dogal ñuy tijjiwaat beneen jumaa boo xam ne Cheikh Issa mi nga xam ne moo jiite woon liggéey booba, ñu koy tij taxawal ko ci dëkkam, te benn taalibeem ci taalibe yi taxawal ko. Loolu fekkee ko contentement lay doon ci ñun. Di ñaan ki jëmm ji nga xam ne moo réalisé jumaa ji, muy si bay Alaaji Mbay Touré, suñu borom mooy doole koy xéwal, doole ko sutura, Loolu ko jàppale, kontaan nañ lool lool lool. Waaye nag Cheikh Issa day koo xam ne léppam da ko fàggoon, ndax Sëñ Tuubaa këram dafa waxoon ni li fi ne maywul day jaay. Cheikh Issa nag dafa jënd. Waaw, ndax boo delloo ca way yi nga xam ne mag ñu baax ñi nekkaloon ci ëttub Sëñ Tuubaa seeral nañ ko, ku ci mel ni Sëñ Ibrahima Diop al-Mashari nay la ansal mafaqir Issa Diène sul karami wa faasa bil qurbi wa ridwaani bil xidami. Cheikh Issa mooy ki nga xam ne làq na tedd ngay, làq na ngërëm yi, làq na ak jiga ji Sëñ Tuubaa, waaye loolu lépp na ci liggéey Sëñ Tuubaa la ko làqee. Waaye nag xibul xadim wa misbaaxu tariixati bi stanaara di manees bi la sulam, mooy soppeeb Sëñ Tuubaa bi nga xam Sëñ Tuubaa da ko soppoon, wóolu woon ko. Waaye nag muy lamb yoonu Sëñ Tuubaa boo xam ne képp koo xam ne tegtaloo nga Cheikh Issa di nga àgg fa nga jëm te doo am góomi yel. Waaw, boo deelee ci sëñ Mor Kéré mi ngi naan la fakka fuuka wala maa fiika, yow mi amee yàlla na buur yàlla xaar xaaral loo fa amee yaa moom na kuusuna soo fa yan fa xunaa, yow mi yaay jiite, yow mi la Bamba noonu. Kon Cheikh Issa ku Sëñ Tuubaa jiitaloon la, tey jotaay bi fi ndeen na ko, yàlla nañ ko yàgg a teewe. Tey nag dëkk bi yeneen réalisation mi ngi ñëw mi ci kanam, ndax lu ci mel ni daare alxuraan ji nga xam ni ak faatu Cheikh Issa Diène yi naal nañ ko, ñu ci soññi suñu bopp, ñu ci soññi bokki taalibe yëpp, ku nekk nga dugal sa ñaq, ndax lu mel ni néegub yàlla ba lañ koy dundal, il faut ñu xam sunu diine, ndax Sëñ Tuubaa dani fa man kaan yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saalihan, maanaam day jëf jëf ju baax, waaye ba lu mu koy jëf nag yow waxambaane yaa ma sax zubaan in xiftum xajal fa xaddimoo taxaalu man ala xamal, da ngay jiital ci xam ba la ngay jëf. Kon bala ñuy mën a ab maanaam jëfandikoo jumaa ji, il faut ñu yaraat njaboot gi ci jàng, ndax ak talaba xilmi farata kul muslim, maanaam jàng farat la ci bépp jullit. Kon daara ji ñu ci soññ suñu bopp, di ci soññ yi nga xam ne ñu aju ci kër gi, lu ci waaye man ci jëf nga def ko ak xalaat, ndax loolu mooy li nga xam ne moom lañ mën a dund leen donali, ndax Cheikh Issa defar na lépp, maanaam tey lépp lu nga xam ne suñu borom dana ko def dëkk bi lu sottal lay doon, nan fexe ba doon ci bokk ci ñu koy sottal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Tubarkalla, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Xam naa kon bu ko defee mbokk yi nga xam ne yeneen i seetaan, yeneen i déglu, dinu bàyyi xel, mel leen ko nu tënk suñu jotaay foofu, incha Allah ñu leen jox incha Allah dig daje léegi si incha Allah sëñ bi ñëw nu tàmbali julli gi. Dégg na noddu gu jëkk gi jàll na, incha Allah. Xam naa ñu xaaraat bàyyaan yeeg xaara soññe yi ak fàttali waxtaan leen ci ak fàttali kon mooy Cheikh Issa Diène. Ginnaaw na bu jullee ba noppi nag, ñàkkul ni am na cérémonie bu gàtt boo xam ne wala kàddu yu gàtt yoo xam ne dana am fii ci biti. Xam naa cérémonie bu bëgg nga leeral nu muy demee rek.
Waaw, cérémonie bi ci ndigalu sëriñ bi rek, ndax jëf ju mel ni bu amee xalifa général murid yab la fi ndaw mi nga xam ñu sos ci moom, su ñu defee liggéey ba mu sott war na ñu leeral leen liggéey bi fi mu commencé ba fi mu toll. Bu doon te dara ump lañ, ndax commencement ba ci fi mu toll fuñ ci toll yëgal nañ ñu. Waaye nag sant jëmm ji nga xam ne moom la suñu borom jaarale liggéey bi mu sottee ci bëgg ci loxoom, waaye nag ci pas-pasam, kooku faaw ñu yëgal ak sant boo xam ci sëñ bi lay jógee. Waaye nag it ndaje mu mel ni Cheikh Issa bu ko musaan am balay tàggoo ñoom faaw mu yabaat taalibe yi ci nu war a def ba seen addina jag, seen alaaxira jag. Te loolu nag ci jaamu yàlla la mu koy def, waaye ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa faaw ñu wax leen nag fi ñuy teg seen tànk. Bu defee jotaay boobu loolu mooy li nga xam ne moo koy tënk. Bu defee suñu soin bi mi nga xam ne moo yor kàddu Sëñ Abdou Latif dina fa yëkkati kàddu ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom la sëñ Muntaxa xalifa général di murid yabal, ñu yëkkati seen kàddu, ñu ñaanal mbooloo mi aajo yi faju bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Kon incha Allah jox leen dig daje léegi lay doon ci kanam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.